Auzu billahi samihi alalim min sari sheytaani rajim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi alxurri almayamin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Kon mbokki jullit yi ñuy déglu ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeri lislaam yi ñu tabbi, mu dale ko ci weeru rajab ba weeru saxbaan bi ñu agsi tey di weeru baraxlu. Ñu ngi leen ci ziyaar, di leen ci ndokkeel. Kon incha allahu ñi ngi du tàmbali woon di ànd ak yéen jotaay boo xam ne ñi ngi ko doon seq di ko jaare ci web TV Al Azhar Touba.com, di ko ci jàngale, muy téere miraas boo xam ne dañu ko taalifoon, tudde ko woon Sullamu Tulaab ala tariqil irth wal xisaab. Ñu toppoon ko par ay dars, njëkke woon ak darsul awwal, muy leçon bu njëkk bi. Boobaak léegi nag xam naa ni daara jeeg xat-xati jamono rek tax na darsu bu ñaareel bi ñu yeex ko ci def, waaye ñoo ngi ko ci jéggalu bu baax a baax. Kon incha allahu tey ñi ngi fas yéene ànd ak yéen darsu bu ñaareel bi nga xam ni moom lañ war a def tey. Kon darsu bu njëkk ba ñi ngi yemoon ci al muqaddimatu, ci muqaddima ba lañ nekkoon, ndax tamhid ba sax lañ jiitaloon, waxoon taalifkat bi, mu allif bi ak yenn ci jaar-jaaram, indi ay ahadis yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon, mu jëm ci ilmul faraid, wax ni mu amee yitte ci lislaam, doon ci soññe. Yonent bi dim doon wax naan: taallamul faraida fa innaha min diinikum wa innaha nisful ilmi wa innaha awwalu ilmin yunzau min ummati. Waxaat wa allimuha nnaasa, waxaat taallamul faraida wa allimuha nnaasa fa inni imrun maqbud wa inna hadha al ilma sa yuqbad wa tazharu lfitanu xata yaxtalifa rajulaani fi lfaridati fala yajidaani man yafsilu baynahuma. Kon tamhid ba loolu lañ ci waxoon, tegoon ci taalif fi ak li tax ñu taalif ko. Gannaaw gi ñu duggoon ci muqaddima bi, la tàmbale ci njëlbéen ga, muy matlaul kitaab wala matlaul qasida, dala woon ci yaqulu Abdullahi saalihu daif murtajiyan rahmata rabbihi latif, ba muqaddima ba jeex. Kon tey incha allahu ñi ngi fas yéene jiital bunt bu bi topp ci muqaddima bi, muy li ñuy wax tartibul xuquuq. Tartibul xuquuq nat bunt bu siiw la ci miraas. Ñi taalif téere ci ilmul faraid, li ci ëpp boo xoolee moom la ñuy jiital, moom la ñuy jiital, muy toftale àq yi. Bala ñoo miraas dafa am ñeent point yoo xam ne moom la ñu njëkk a def bala ñoo miraas, door a miraas. Nga xam ne miraas mooy juróomeeli tomb bi, ñeent yooyu day jiitu. Bu njëkk bi bu ñu ko defee alal ji jeex, kon bu boobaa kenn du xalaata miraas. Bu ñaareel bi buñ defoon bu njëkk bi jàll ci bu ñaareel bi, mu jeexal la fa néew ba bàyyi ci ndoteef. Ndoteef mooy li fi aji faatu ji bàyyi, kon su bàyyi kenn du xalaata miraas. Kon loolu la ñuy wax tartibul xuquuq, toftale àq yi. Kon incha allahu tey moom la ñuy njëkke. Bu jeexee ñu teg ci surootul irsi, bu surootul irsi jeexee ñu teg ci arkaanul irsi, bu noppee dugg ci asbaabul irsi ak mawaaniul irsi ak waxaale alwaarisuuna min rijaal, jàll ci alwaarisaatu min annisaa. Incha allahu buñ jàllee daal di tëjee ci alfuruudul muqaddara fi kitaabillah, muy cër yi nga xam ne ñii doon moom la ñii doon, muy juróom benn cër yi nga xam ne alxuraan indi na ko, te kuy doon benn nga doon ci asabaal baa nga doon ci cër, te kuy doon ci cër doo weesu juróom benn cër yooyee, baa nga doon ci asabaal muy toog xaaru des li des nga jël ko.
Boo àndee ak jigéen ñoo yemal daraja, nga def ni ko Alxuraan waxe: fali zakari mislu xadil unsayayni. Incha Allah kon bunt yooyu la ñuy jàngat tey. Kon tartibul xuquuq moo nekk nii, ñu wax way yi ba noppi door ko firi ci firim wolof mi, waxaali maanaa yi incha Allah. Di ñaan Yàlla def ñu am ci déggu kawe suñu njortu niñ ko bëgg a leerale, Yàlla may ñu làmmiñ wu jub xocc wuñ ko leerale ba mbokk mu jullit mu ne mën koo jariñoo incha Allahu taala. Kon bismillahi, tartibul xuquuq. Tartibuna al xuquuqa xamsatun faqul bila ziyaadatin wa nuqsaanin ajal. Awaluha xaqun taallaqa bi zaat mislul jinaayati wa rahnin wa zakaat. Wa thani qul fa mu'anu tajhiizi thaalisuha duyoonu bi tamyiizi. Wa daynu aadamiyi qul qad qudima ala duyuunillaahi xaqan fa'lama. Summa wasaayaahu atatna raabia min thuluthil matruuki inda albaraa. Wa ba'daha irthun li waarisin sama bi sababin aw nasabin aw bihima. Kon foofu la mooy way yi aj ci tartibul xuquuq. Mu ni tartiibu naa sunu toftale al xuquuqa àq ya, faqul waxal ni xamsatun juróom la, bila ziyaadatin ci du dolliku, wa nuqsaanin akuk wàññi ajal. Waaw, nee na maanaam li ñuy wax tartibul xuquuq ci miraas muy toftale àq yi niñ toftaloo mi ñu door a miraas. Boo boolee lépp àq yi juróom la. Miraas mooy juróomeel ba, ñeent yi moo njëkk a jiitu, bu ñeent yi jàllee ñu door a tabb ci miraas mi nga xam ne moom moo tax ñu door a miraas. Kon nee na toftale àq yi ñeent juróom la yoo xam ne ñeent yaay jiitu miraas door a mujj. Mu teqale ko. Awaluha aj njëkk seen, aj njëkk seen mooy ba ci njëkk. Xaqun mooy àq taallaqa goo xam ne aju na bizaar ci jëmm ji, ci jëmm. Mislul jinaayati kem tooñaange, wa rëhnin ak tayle, wa zakaat ak asaka. Nee na bi ci njëkk mooy àq boo xam ne dafa aju ci jëmmi néew bi. Àq bu aju ci jëmmi néew bi moom la ñuy njëkke. Moo xam lum tayle woon ci barab ni ki kër, mooy rëhnu, lum tayle woon ci barab ni ki këram gum tayle woon ci barab, am lum fa jëloon, kër gi ci àq néew bi la aju. Kon dee si jël kër gi delloo kam tayle woon loola, bu dee la ko àbboon dara ñu delloo ko ci alalam. Bu dee ab oto bu mu fa tayle woon itam, oto boobu ci jëmmi néew bi la aju, dañuy jël oto ba delloosi ko ci alalu néew bi, jël fa yëkkati bor, yëkkati lool la mu waroon a jox kooku ñu jox ko ko. Kon benn muy ak tayle ci barab, moo xam lu mu tayle woon ci barab ni ki kër wala ab oto wala lu mel noonu, wala ab jaamam. Jamono yi jaam ak gor di am, léegi nag moom amatut. Wolof mooy wax seen waxi aada yi rek naan diw sama jaam la, yaa koy jox yére sang yu mel noonu, waaye loolu amatut. Jamono yi ab jaam di am nat, ab jaamam moom néew bi bu nekkee dafa tooñoon kenn, ni ki mu faatoon bakkanam wala mu daggoon ab cëram, kon jaam bi ci àq néew bi la aju, fayal alamaan jaamam boobee bu waroon diye jam war a jox kooku mu faatoon bakkanam wala kooku mu dagg ab cëram. Ba tey loolu it ndax jaam bi ak alal la ci alali néew bi, ta nañu waxoon fee alal jam tayloon ci barab, alal jooju daa aju ci néew bi, ak xaqun taallaqa bi zaat, alal ja daa aju woon ci jëmm ji. Ba tey jaam ba itam alal néew bi la te dafa aju ci jëmm ji, bu tooñee kon fay diya ci kookee mu tooñ, jël jaam bi daal di tabbi ci alalam ba tey ci lu set wicc. Kon àq ji aj ci néew bi lay njëkk a génne, muy tooñaange gu ab jaamam tooñoon, waaye loolu moom léegi ab jaam amatut, waaye jamono jaam ak gor di am ca lislaam, kon noonu la ñuy njëkk a def. Wala lu mu tayle woon ci barab, ñu jël loolee mu tayle woon indi ko ci alalu néew bi, bu ko defee ñu jël alal jañ jam lam waroon na jox kooku ñu yëkkati jox ko ko. Kon loolu bu njëkk bi, moo xam jaam ba ab daa faatoon bakkan wala mu daggoon cëru kenn wala mu jëloon alalam. Wasaani ñaareel ba Xul waxal ni fa mu anu tajhiisi mooy coonay waajal ga. Ba ko ñaareel mooy lañ ko war a waajale moom néew bi bu faatoo, waajtaay wañ koy waajal ci bu dee dañuy fay ña koy sang, wala fay ñay gas xabru bañ koy denc, wala oto ba ko war a jële, wala avion ba ko war a jële France indi ko fii ci Sénégal, wala ba ko jël war a jële extérieur indi ko fii ci fa mu dëkk, ca dëkkam, ak wëtteen yañ koy defal, ak lat ko lañ jaag càngaay la. Loolee àq ñaareel ji nga xam ne bala ñoo miraas moo war a génn ci alal ji. Bu dee amul kenn ku ko warlu ci mbokkam yi te Yàlla tax, wala ab sëriñam gàddul ko ko, kon mooy àq ji ñaareel ji war a génn ci néew bi. Nga xam ni bu ñu defee bu njëkk bi def bu ñaareel bi alal ji jeex, kon boobaa kenn du miraas. Kon loolooy bu ñaareel liñ koy waaj bi ñu koy jébbale boromam, foofu la cay génn. Bu ñu koy jébbale boromam nag jeex na, ya cay toppaat yëpp dara du génn ca alal ja, xanaa ku ko mën a coobare woo def ko te Yàlla tax, muy sarax saak ya ca aju, loolu lépp bu ñu xasee jébbale boromam rek jeex na. Saalisuha ak ñetteel seen, muy ñetteelu point bi, ak duyoonu mooy bor ya bi tamyiz ci ràññeele. Bi ko ñetteel ginnaaw biñ ko wàccee waajale ba jébbal ko boromam, mooy bor yoo xam ne da koo amee woon moom néew bi. Seet bor yi moom bala ñoo xalaate, kenn du xalaate miraas te fayaguñ bor yi. Bu ko defee kon bor yi mooy ñetteel, ñu seet kam yoreloon bor ñu yëkkati fay ko. Loolu mi ngi topp ci ginnaaw bi ñu ko waajalee ba jébbal ko boromam. Loolu kon tomb bu ñetteel bi. Mu am benn tanbiih bu mu fi jàngalee moom shaa'ir bi, moom muallif bi, mooy li mu wax ni wa daynu aadamiyi xul qad qudima ala duyunillahi xaqan fa'lama. Muy wa daynul aadamiyi, borob doomu aadama, xul waxal ni qad quddima jiitaleef na ko ala duyunillahi ci bor Yàlla, xaqan ci dëgg, fa'lama xamal. Maanaam tey jii tey néew bi faatu bi fi amoon ñaari bor, muy bor boo xam ne digganteem ak moroomu doomu aadamaam la, ak bor boo xam ne digganteem ak sunu borom la subhaanahu wa taala, ni ki ab kafaara bu mu waroon a kafaara, wala nisar gu nisaroon ci joxe alalam ci bis sàngam, bu ko Yàlla defalee nangam nisar naa def nangam, njëkk loolu di jot mu faatu. Kon nisar googu ak kafaara googu borob Yàlla. Bu ñaari bor yi dajee nat, mën nañoo jiital bor bi séqal doomu aadama, ndax boromam xajoon na lépp te mën na koo jéggal. Bu ci xajee nag ñu door a jox di joxe borob suñu borom ba muy kafaara ga wala lim nisaroon. Kon jàppal ne ñett a ngi noonu daal. Ginnaaw gi mooy bu njëkk bi mooy àq ji nga xam ne alal ji, àq ji aj ci néew bi, muy lam tayle woon ci barab wala ab jaamam bu tooñoon dag faat kenn, ñu war a àq alal ji lam tayle woon ci alal néew bi la bokk. Dañuy jël lam tayle woon indi ko ci alali néew bi. Bu dee da ko leboon dara, ñu jël ci alalam fay ko. Bu jàllee lañ koy wàjjee bi ni ñu koy jébale borom. Bu loolu jàllee, bu ñetteel mooy bor yi. Kon ñett a ngi noonu, juróom lañu waxoon. Miraas mooy juróomeel ba, ñu door a miraas. Juróom miraas mooy juróomeel point bi. Somma wasaayaahu topp ndénkaaneem ya atat naa dikkal nañu raabiatan mbir muy aji ñeenteel. Min sulusil matruki tukkee ci ceerub sulusub ndoteef la. Ndoteef mooy alal ji fi néew bi bàyyi ci wolof. Àndal baraa fa way raw ña. Buñ fayee bor yi, li ci topp mooy wasaayaay ndénkaan yi. Bu lu mu dénkaane woon ni moo fi jógee na ngeen ma joxal sama sëriñ nangam ci alal ji, wala na ngeen ma tabaxal am jumaa ci penc mi, wala na ngeen ma tabaxal jàkka ci penc mi. Loolu moo ci topp muy ndénkaan yi. Bu ko defee ndénkaan itam, nit ki du sañ a dénkaane alalam lépp. Ndénkaan li ginnaaw bi ñett yee jàllee, muy ak xaqun ta'allaqa bi zaat ak moonu tajhiz ak duyoon, muy àq ji ay alal ajoon ci jëmm ji bañ yëkkati jox ko delloo ko, ak waajtaay weeg ak bor wi ak bu jàllee na ndénkaan yi la des ca alal ja dañ koy def ñetti xaaj. Dañ koy def ñetti xaaj. Maanaam ci misaal, ki faatu bi fi bàyyi woon tey 5 million, bañ génnee bañ joxee àq ji aju woon ci jëmm ja, ni ki lam tay la woon fay ko, waajal ko ca ba bañ ko jël boromam, fay bori lépp, mu des 3 million. 3 millions yi la ñuy def ñetti trois parties, muy ñetti xaaj. Bu ñu ko defee ñetti xaaj, ndénkaan yi benn xaaj bi du ko mën a génn ci sulus bi. Sulus mooy ab ceer, ab ceer du ko mën a génn. Bu fi bàyyi woon, buñ defoon loolu mu des 3 millions yooyu, mu ni neen ma tabaxal ci penc mi am jumaa, architecte bi ñëw xool jumaa ji xayma ko mat 1 million 500. Kon ñii donn muy soxna yeeg doom yi, bu leen neexee wéyal ko, bu leen neexee bañ a wéyal.
Kon loolu lu yéeme yéeme la lu suñ borom attee. Kon sañu ta wax ni moo fi jógee sama alal yëpp na ngeen ma ko tabaxal ay néeg yàlla wala ay daara, déedéet. Sulus ba muy ceer buñ yee jàllee ceeru alal ja rek la sa ngi dénkaane, mënu ko ëpp. Bu ko ëppee doom yi bu leen neexee lànk, soxna yi bu leen neexee lànk ni ñoo bañ. Te dénkaan itam ñu bàyyi ci xel ni jàngoon nañ ko ci téere yi fiq yi, risaala jàngale na ko ak yeneen téere yi. Képp ko war a donn kenn waru koo dénk ni bu ma fa jógee ne ma joxal sama doom ji nangam, loolu sañu ko. Ku war a doon kenn du ko dénk, kenn dénk du ko dénkaaneel dara ci gannaawam. Bàyyi ji munta faatu ni bu ma fi jógee neen ma joxal sama doom ji oto bii wala kër gii wala na ngeen ma ko joxal nangam million nangam ci sama alal. Waaw, kon ku war a donn du sañ a dénk ka ko war a donn nangam dara ci alalam. Kon loolu it bu yeboo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ndénkaan yi mooy juróom ñeenteelu point bi. Bu yooyu jàllee nag, ndénkaan yi bu jàllee, te ndénkaan yi daf ñu bàyyi xel ni bu dénkaanee lu bëree bëri ni na ma joxal sama sëriñ nangam, tabaxal ma, joxal ma sëriñ daara ba nangam, imaam bi nangam, dañuy seet la gën a feddale ko ñu jiital loola ba fa sul ba ceer ba yem, ñu daal di bàyyi. Wa baxdaha nekk na ci seen gannaaw, muy gannaaw ñeent yooyee irsun donn. Bu ñeent yee jàllee nag ñu door a miraas. Fi ne buñ defoon ñeent yee wala ñett yee alal ja jeex, kon fu ba kenn du miraas. Kon moo tax lii ñu koy wax tartibul xuquuq. Kon wa baxdaha nekk na seen gannaaw irsun donn li waarisin ñeel aji donn sama joo xam ne yëkkatiku na bi saabin ci sabab aw nasabin wala nasab aw bihima wala ci ñoom ñaar yépp muy sabab ak nasab. Bi saabin ci sabab aw nasabin wala askan aw bihima wala ci ñoom ñaar. Ginnaaw bi loolu jàllee muy ñeent yee, kon ñu door a miraas. Miraas nag ci kaw ku war a donn, ku warta donn du donn. Moo tax mu ne wa ba'daha irsun li waarisin sama bi sababin aw nasabin aw bihima. Bi sababin aw nasabin aw bihima moom daanaka tënk na asbaabul irsi. Te insha allah biral nañ ko sax benn bayit bu gàtt ca biir ab buntu, wax na benn bayit lañ koy, waaye daanaka bi sababin aw nasabin aw bihima tënk na ko ci gàttal. Kon bu loolu jàllee ñu door a miraas. Miraas nag benn nga bokk ci alwaarisuuna mina rijaal, ñi doon ci góor, wala alwaarisaat mina nisaa, ñi doon ci góor wala ñi doon ci jigéen, nga door a mën a donn. Te bala ngaa mën a doon itam am ko fa nekk koo xam ne mënu laa yiir, mënu laa daaneel. Ci kaw bu amul benn maaneex, mu benn mawaaneex ci tere miraas bu gàll ci kaw ci sa los, kon kenn du la tee donn bu fekkee amoo kenn ku la mën a yiir foofee. Kon kii doon benn mu doon ci sabab. Sabab mooy askan, mooy sabab. Lu mel ne nikaax, sëy. Moodu Njaay mii moom Moodu Jóob mee seen mbokk sax di mu wut noonu, waaye ab sëy leen boole. Sëy boobu tax na bu Moodu Njaay faatoo soxna si mën ko doon, bu soxna si faatoo it Moodu Njaay mën ko doon ci kaw bu fekkee kenn amul ci moom, kenn amul lu ko mën a tee doon. Danañ wax ci kanam mawaani'ul irsi. Aw nasab ni ki askan. Askan mooy Moodu Njaay mii moo jur Galas Njaay ak Moustapha Njaay. Kon ay doomam nañ ci lu wér ci buum ko fasu ci diggante mook soxnaam, moo am ci ñaari bant yi. Loolu mooy askan ni ki wala kon Modou Njaay mii moom Modou Njaay moom Ablaye Njaay ñoo bokk ndey ak baay, ñoom wax ne ñoo bokk askan. Wala ñu bokk ñi bu ñu eggee ca moo ca asba ca wàllu suñu jàll daal, ñañ cay lim ñëpp ci nasab lañ dugg. Nasab moo leen fa boole, nasab moo leen fa boole. Ba mu des zawju ak moqtiq ku goreel, waaye jëkkër moom sabab mën na faa tàbbi, ndax ni ma waxoon sànq rek bi sabab yi moom li ci ëpp mooy soxna ak borom këram, muy jëkkër ak jabar. Aw bi xima wala ci ñoom ñaar ñëpp, muy ko ñoom ñaar ñoo xam ne dañoo boo leen seetee ci sabab dañuy daj ci sabab ak nasab. Niki maanaam waajoo xam ne soxna si mu yor ibnu am la ci moom, muy doom baay tax muy seen ñaari baay yi ñoo bokk ndey ak baay, mu wëlbatiku di borom këram, kooku kon ñaar yëpp dana ko ci mën a doon. Kon loolu mooy aw bi hima, muy bi sababin wan nasab. Kon incha allahu Ginnaaw tartibul xuquuq kon mi ngi noonu, muy juróom yooyu, ñeent yi la ñuy njëkk a seet, nga xam ne miraas kon mooy an nuqtatul xaamisa, muy cinquième point bi. Bu ñeent yee jàllee alal ji des lu ñu mën a miraas, ñu door ko miraas. Bu ñeent yee jàllee jeex alal ji, kon miraas foofu du fa amati. Kon ñu ñëw ci surootul irsi, muy sarti donn, sart yi tax ki dund bokk ak néew bi ndey ak baay, wala di baayam, wala di magam, wala di soxnaam, wala di borom këram, nga xam ni sabab bu ko tax a doon am na fa. Sart yi tax kenn mën a doon ki faatu mooy yii la ñuy bëgg a, moom la ñuy bëgg a wax ni incha allah, muy ñu tënk ko ci ñetti way yii. Kon nañu njëkk jàng bayit yi ba noppi. Dañ somma surutul irsi qul salaasa in lam tatim maalam fala wiraasa taxaququl mawti maa istiqraari xayaati waarisin ladal axbaari wal ilmu bi darajati allati biha yajtamiaani yaa aqi faraiha. Kon ñett ba yaa ngi noonu, ñu firi ko. Kon dani summa surutul irsi, toppi sarti donn, xul waxal ni salaasatun ñett la, in lam tatim ne matuñu, i'lam xamal ni falaa wiraasa déet ndono, déet ndono. Sart yi tax donnante am mooy ñett yii. Bu ñett yi matut kon ndono foofu du fu mën a amati, kii du mën a doon ki faatu, ak doonte jëkkëram la wala borom këram wala borom këram la, borom këram la wala soxnaam la wala doomam la. Taxaququl mawti muy dëggug faatu ga. Dëggug faatu ga mooy ki ñu wax ni faatu na, faatu faatu gu wér ci kaw mandarga yu wér. Nit ki bari ñu ko doon mu wóor ni fa, waaye toog ñaari at gis ñu ko, ñu ne ah moom da xam naa maa jàpp ni daa faatu rek ndax daawut gis Sénégal. Déedéet, nañ jàpp ni faatu na bu wér a wér, faatu na bu wér a wér, ñu door ko. Bu dee musaafir ku tukki, almafxuut koo xam ne dañ koo ñàkk, dafa jékki-jékki dem, loolu téere fiq yi jàng nañ atteem. Muy bu dee koo xam ne ab jullit la te dem ci dëkku jullit, dañ koy appal muddatu taamir, muy gën ngaa yàggi dund. Gën ngaa yàggi dund nag moom niñ xaymaa 70 ans la. Bu doon ba muy dem tey am na 50 ans, dañ ko tegaat yeneen 20 ans, muy 20 at. Te loolu xam naa dana yàgg lool. Kooku moo ci ñeent xaaj la: ki dem di ab jullit dem ci dëkkub jullit, ki dem ci jamonoy mbas, dëkk ba mu am mbas, kooku moom bu mbas ma jeexee, ni ki Ebola bi xewoon, bu dee dafa nekkoon ca Mali wala ca dëkk yooyu mu jege ko Guinée wala côté yooyu, bu Ebola ba jàllee wala mbas ma jàll, mbas ma fa xew rek déggaatuñ ko, ñu gëstu foofu gis ñu ko, kon nañ xam ne jàll na ci loola, ñu door a miraas. Kon daal tàqul mawti daal mooy na wóor ni ki ñuy miraas faatu na, faatu na. Maa istiqraari xayaati waarisin, ànd ak saxuk dunduk aji doon la dal axbaari fa fóor yi, muy kii doon itam lañu waxoon ci kay faatu na, kii doon itam dund dund gu wér. Maanaam Modou Ndiaye ma ca Modou Ndiaye ma ñuy déng déng naan faatu na faatuwut, moom na faatu gi nañu wér péng, bañ ko teg ci njort wala ñu naan ah jàpp nañu faatu na la naa maanaam déedéet. Bu dee ko xam ne dafa jekki-jekk, lislaam was na wax na àtte ci tëri fiq yi ñeent xaaj la. Kon ni ma ko waxoon sànq jëluma ci duggaat. Kii doon itam fii di bàyyi gi wala soxna si na dund dund gu wér, na nekk di dund. Kon boobay bu ñaareel bi. Wala ilmu ak xam nga bi darajati ca daraja ja allati ya nga xam ne yajtamiaani danañu tase bihaa ci moom. Yaa aq yow sama mbokk faraiha na nga leen wattu. Bu ñetteel bi mooy ñu xam daraja jiñ demantee, ñu xam daraja jiñ demantee, ndax darajay kii maanaam jëkkër ak jabar lañu, wala doom ak baay la, wala mag ak rakk la. Ndax bu dee jëkkër ak jabar du bokk ak bu dee ndey ak doom, du bokk ak bu dee mag mu góor ak rakk bu jigéen, duñ bokk ay cër. Kon nañ xam daraja jiñ demante. Kon sart yooyu mooy sarti miraas. Bu ñu koy tënk kon nga ni taqul mawti mën a wóor ni ki ñuy doon miraas tey faatu na, ak kii koy doon mi ngi dund du dund gu wér itam. Boo ñetteel bi mooy ñu xam daraja jiñ demante. Kon bu jàllee loolu arkaanul irsi moo ci topp, muy ponki doon miraas. Dafa am ñett yu ko, ñett ponk yu ko xam ne moo ko séq, génn ko. Benn bayit la, dañ ko tënk. Maa ngi naan arkaanu miraasil wara salaasa maalun wa miqdaarun wa zul wiraasa. Muy arkaanu miraasil wara, ponki doon mbindeef yi salaasatu ñett la. Muy ponk yi nga xam ne moo séq mbindeef yi ci la ñu doonante, ñett yi la. Maalun mooy alal, Alal ji, alal liquide ji teew ñi di ko miraas ci kanamu ilimaan bi ak njaboot gi ci la bokk. Pàkk yam am ca barab ja ak oto yaak daaba ya ci la bokk. Loolu mooy bu njëkk bi, génn ko. Buñ taxawee moom la ñuy lijjanti. Wa miqdaarun akum kem. Miqdaar mi buñ ko waxee mooy maanaam li muy donn moom kii donn. Ni ki bu dee doom ju jigéen bàyyam bàyyi ko fi muy genn wala alal muy nisif, dañ ko wax xaaj boo xaaj alal gi ñaari xaaj. Bu dee soxna soo xam ne jëkkëram bàyyi na doom muy sumun, boo xalaat gi ñetti xaaj, juróom-ñetti xaaj, benn xaaj ba. Loolay miqdaar bi. Wasul wiraasa ak boroomu ndono muy kii donn, muy jabar ji wala jëkkër ji wala doom ji wala keneen ka fay donn wat. Kon benn ñu jàllaat kii, loolu ab bunt la. Bunt bi ci toppaat mooy asbaabul irsi, muy saabi donn yii sabab ak donn. Yi sabab donn mooy yii mu wax. Benn bayit laa ko tënkee. Asbaabuhu salaasatun alal wila ay nasabun thumma nikaahun wal wala. Ñett yooyu mooy sabab yi, muy nasab, muy askan, wala ab sëy bu dox diggante ku góor ke ku jigéen ki, wala kilifteef. Bu ñu ko waxee nat du mën maa yilif kii faatu wala maa ko maa ne yoroon kilifteefam, déedéet. Kilifteef bu ñu ko waxee mooy jamono yi jaam ak gorte am, ku goreel ab jaam kilifteefam yaa ko gàddu. Boo goreel ab jaam yaa yor kilifteefam. Kon ñett yooyu mooy sabab yi tax nit ki doon ki faatu, muy askan ni kii baay ak doom askan fi dox, wala mag ak rakk askan fi dox, wala ndey ak doom askan fi dox, yu mel noonu. Ab sëy nan moom ñaar dong la, muy ku góor ki ku jigéen ki, doonte sax seenu mbokk di mu noonu foofu nikaax boobu mooy sabab la moom ngir ñoom ñaar ku faatu tam lu ko tee doon mu doon morom ji. Alwala kilifteef nag buñ ko waxee mooy ku goreel ab jaam. Loolu moom jamono yi jaam a goreel am, waaye léegi niñ wax rek wolof yooyu wax naan diw sa jaam la yaa ko jox yére sang, waaye loolu amatut. Al muqtiq danañ ko wax muy ku goreel ab jaam, kooko mooy kilifteef. Ku goreel ab jaam yaa yor kilifteefam, jàng nañ ko ci téere fiq yi. Kon bu faatoo nga mën koo doon ci kaw bu amul benn maaneex, muy benn lenn lu la war a tee doon. Kon yooyu asbaabul irsi yi buñ jàllee, kon yooyu asbaabul irsi yi, kon incha allahu ñu taxawani fu taxawani foofu ci asbaab yi. Buñ jël si waatee danañ tàmbale ci mawaanixul irsi, muy yéetee donn, ak alwaarisuna mina rijaal, muy ñi doon ci góor, ak alwaarisaatu mina nisaa, ñi doon ci jigéen. Benn bu nekk ab bunt la, ak alfurudul muqaddara fi kitaabillah, muy cër yi nga xam ne alxuraan toxal na ko te kuy donn benn moom ngay donn. Incha allah kon ñu yemani foofu, di ñaan lépp luñ ci jàngate rek Yàlla def mu doon barke buy tasaaroo. Liñ am yéene itam ci tasaare ko muy xam-xam bi nga xam yonent bi da koo dénkaane woon ni nañ ko jàngate di ko jàngale, muy taallamul faraida wa allimuha naasa, jàng leen ko te di ko jàngal nit ñi. Yàlla def nañ ñu taalif ci téere boo xam ne mi ngi nii tey. Loolu rek kon mooy suñu jubluwaay. Wa ma tawfiq in aradtu illa islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.